Kenn ku nekk foo mën a nekk sa wërsëg dana la fekk. Bu leen jaaxle ci loolu. Waaw, loolu moom bu leen ci jaaxle. Waaw, xam na jënu mag woo xam ne ci biir géej wasagam mooy jën yu ndaw yi, waaye am na jën wu ndaw woo xam ne bu ko jën wu mag wi sexee ca la ko Yàlla da rocc génne ko ci bakkanu jën wu mag bi, buy génn lam fa fekk ca lay dund génn. Xoolal boobu wasagam nam sori. Demal ba ci àll bi nga fekk fa wenn rab woo xamul lu mu tudd te xiifut maru te yàggu gën nit a gën rab te Yàlla koy dundal ca digg àll. Yàgg naa wax ne gaynde yàpp lay dundee te du xiif yàpp moom ca àll ba kenn jox ko ku dul Allahu subhanahu wa taala. Yàgg naa wax ne bëy du passé wisit, xar du passé wisit, te buy xam doom kenn du ko yëg. Yàlla moo ko defal loolu, Yàlla bawul kenn. Yàgg naa wax ne nit li tax bu juddoo Yàlla du nangu mu dox, moo yaayam mën na koo gàcc jox ko ween, waaye fas nga xam ne mënuñ koo gàcc keroog ba mu juddoo la ko Yàlla taxawal, ndax weeni yaayam yi fa sori, moo tax Yàlla mu juddu tey taxaw tey. Yàlla luñ foog ne mënu ko rek def na ko. Waaw, juddu tey taxaw tey, fas, mbaam, gëlëm, lan moo tax seen weeni yaay ya sori? Yàlla mu ne du ma leen xamee làq, ndax man maay rahmatullahi, yërmande ci Yàlla la teg, du ma leen xamee làq mukk, taxaw leen nam ndax seen batti yaay fa sori tafam ne maa ko fa def. Waaye yow nit nag, gannaaw boo juddoo nag, nit mën na laa téye nag nàmpal la nag, kon yow toogal tuuti nga may ma tuuti. Waaye Yàlla fu mu foog ne mëniwu fa rek wane na fa mëneelam. Waaw, fuñ foog ne mëniwu fa rek wane na fa boppam. Waaw, luñ foog ne mënu ko rek wane na ca boppam. Ndax mënoon naa bind nit ñu gàcc ay weer mu raam ba ci kanam mu dox, ñu ne Yàlla kon mënu nit juddu dox, kon mënta bind mu dox, mënta bind tey mu dox tey. Mu ne déedéet, yéen nit ñi da ngeen ay judd ñu gàcc leen ngeen nàmp, xaaral ma wan leen ko ci fas li gën a suufee. Fas wi ne cëpp nàmp, nga ne kon Yàlla mën na ko ci nit de fa ko deful. Waaw, xam-xam dëgg kenn du ko jàng. Yàgg naa wax ne liir bu juddu tey nga jox ko ween mu xëcc, kan moo ko xamal xëcc? Ku juddu tey man ta wax, xamul fu juddoo, nga jox ko ween mu mën koo xëcc, xëcc ko, kan moo ko xamal xëcc? Yow moom yaa ko sexal, waaye xëccal moom waxoo ko, xëccal moom xamaloo ko ko moom. Loolu moom Malikul Jabaar moo ko xamal. Ku dem wéeru ci Yàlla, Yàlla ku wéeru ci moom wan la boppam. Yàgg naa leen ko wax ne leen xar yi ñu jënd da sang moo tax duñ jóg ci tilim, waaye bëy mi nga xam ne kenn sangu ko fa jox boppam Yàlla du tilim. Bëy du tilim, bëy du tilim. Waaye xar yi ñu topp da sang ñoom ñooy tilim, waaye bëy wi ñu sangu tilim. Waaw, ni bëy wakkilloo ci Yàlla, tawakkaltu ala Allah, bu ko nit defoon duñ paas ji wisit, waaye bëy wi paas ji wisit kenn mësu koo gis, te xam nañ doom kenn yëgul. Dangay xëy rek ne sama bëy wi am na doom démb ci guddi, kenn du ko for sax, for sax séqoo ko bëy, dana am doom ba romb la ak doom ji nga ne xay sama bëy bi kañ la am doom, kenn ko rawale wu pikiruñ ko pikiru tétanos, mayuñ ko deret, bindu luñ ko sirop, togg luñ ko ganaar, togg luñ ko yàpp, togg luñ ko supp, mu am doom daw romb la ak doom ji. Tawakkaltu ala Allah, tawakkul nga ci moom, dama la wan ne la may sa borom. Gis nga julli gi ñuy julli du dara ci Yàlla. Yàlla dafa bëgg ñun ñëpp kenn ku nekk sa njaboot xam ne yaay seen kilifa, waaye dafa bëgg yow ci sa bopp nga wax sa njaboot yi ne leen yow xam nga kilifa yow. Moo waral nga toog ba sa doom yëpp toog nga ne allahu akbar, sëgg siggi rukkoo sopp sa jëwi toog. Lan moo tax sa njaboot gi yëpp dala xool ne ah baay kat mooy sama kilifa, waaye ndeke baay xam na kilifa. Baay mooy sama kilifa de, waaye ndeke baay xam na kilifa. Kenn ku nekk tawakkaltul ci sa borom. Xalaat la lu waay xam moo la ko may. Man de damay wax ne képp koo xam ne xam nga Seydina Ousmane, hat sa xol bi rafetul, xeewi naa la. Képp koo xam ne ànd nga ak Seydina Ousmane, hat sa baay jaralu la sa bakkan bi, xeewi naa la.
Képp ku ànd ak Seydina Ousmane te nit ñi nemmeekuñ ci yow yar ak teggiin xaq, xeewi naa la. Képp ku ànd ak Seydina Ousmane xatumi Yàlla te nit ñi nemmeekuñ ci yow nangoo jaamu Yàlla, Sëñ Ousmane xeewi na la. Ndax yow maa ànd ak yow waaye àndoo man. Waaw, man lépp luy caaxaan doxuma ci. Koo xam ne doo julli te bu ma la téye 8 waxtu nga toog, yaa ngi tardé sa bopp. Xamoo fulla, xamoo fayda. Ki ma bind bind la war dama feebarloo, dala feebarloo, da war maa rey, moo la war a rey, moo ma may, moo la war a may, moo ma fee jëlee, moo la fee jëlee. Wax la loo defut, man ma wax la looy def. Xamoo fulla laa wax, benn fulla na xamoo ko nag. Dama bëgg képp ku ma topp nga xam ne maa ngi yow yëpp fa ñu tënk. Kan moo ñu tënk? Yaa muntaqim, yaa ruhoof, yaa rahimu, yaa xallaqu, yaa dayaan, yaa suqibidu kun fayakun. Ko moo ma tënk ma ak yow, ñun ñaar ñëpp dañu am kilifa. Man noo bëgg ku ma àndal nga xam ne maa yow yëpp dañoo am kilifa. Du lu ma neex def, du lu la neex def. Dafa am ku ñu tiim koo xam ne mooy Samion. Dafa am koo xam ne maa yow yëpp luñ def dégg na ko, mooy Basir. Luñ def dégg na ko, mooy Samion. Dafa am koo xam ne maa yow yëpp luñ def gis na ko, mooy Basir. Dafa am koo xam ne dafa wax ak yow, wax ak man, mooy alkalaam. Dafa am koo xam ne lépp loo xam ne boo fi nee ma ne fi moo ko waral, mooy alxayaat. Kooku mooy Maalikul Jabaar. Kooku moo xamaloon Seexul Xadiim ak Alaaji Omar Ndaw ak Seexul Xadiim Alaaji Ibrahima Ñas ak Baye Ñas ak Serigne Touba haysul xabiirul mu taysul kabiiru jógewul ci kenn kur Rabbu tabaaraka wa taala. Moom kenn képp moo wàccee alquran na yéen ñëpp ko bokk. Toog ba ci kanam nag mu xam yu mu rocc ne duma ko xamal ñëpp, yonent Yàlla Muhammad laa koy xamal. Yonent bi nag moo koy sédd gaayam yi. Loolu nag ñeneen mu taam sëriñ, loolu lañ comprendre. Yàlla wisaariwul léppam. Xam na loo xam ne daf ko wàccee pour ñëpp, muy alquranul karim. Alquranul karim fi kitaabi maknun laa yamassuhu illa mutahharun tanzilu min rabbil alamin. Kooku dañ ko wàccee pour ñëpp, waaye bal huwa quranul majid fii lawhin mahfuz. Kooku du ñëpp, kooku du ñëpp. Xam-xam boobu du ñëpp. Dafa am lu mu jox yonent bi ne ko pour askan wi yëpp. Waaw, loolu mooy engrais bi. Buñ koy séddalee, ku néew doole, ku xam doole yëpp fa ñu war a xam, ndax yaa ngay fay lem. Waaye xam nga lu état da génne nag jox ko sëñ Mountakha Mbacké, du la ko jox. Xam nga lu mooy génnee jox ko sëñ Mansour Ndiaye, du la ko jox. Yàlla ba mu joxee Seydina Muhammad alquranul karim ne ko joxal ma ko gars yi, xam na leneen lu mu ko jox loo xam ne kenn du ko pasar pasare. Kooku mooy mbir mi. Waaw, yooyu nag mooy mbir yi, mooy bis yi, mooy xaysun yi, waaw, mooy ahamun yi, mooy sax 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 yi. Yooyu la joxoon Seydina Muhammad ne ko na yii nag moom képp ku la topp te nangulul la, santuma la nga jox ko. Boo demee nag wéeru ci ku mel ni sama waa ji ak Cheikh Mouhamadul Mansour ibnu Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye, ba mu ne la sëggal nga sëgg, mu ne la waxal nga wax, mu ne la haysun xabiiru mu taysun kabiiru. Nga ne ko bàyyi lii mooy la, mooy la lii mooy ismu kabir, ismu kabir. Bàyyi lu mooy jëriñ? Waaw, mu ne la la mooy jëriñ. Waaw, moo tax Cheikh Alaaji Muntaxa Ndaw ba mu ca liggéeyee Yàlla ba Yàlla fekk ku mu toog, mu ne ko Muntaxa, mu ne ko naam, mu ne ko Ibnu Omar Ndaw, mu ne ko waaw, mu ne ko nangul naa la loo ma nangul, mu ne ko xam nga ndigal ci ismu kabir, lu la neex defal. Mu dem Gàmbi, jugee fa ne dafa bëgg a dem Daaru Salaam. Ñu ne ko féeri bi wàcce na. Mu ne may leen ma ma dem. Ñu ne ko wàcc na. Mu ne lu ngeen ma fayee ko ma fay ko. Ñu ne ko ñun xaalis tëwuñu. Waa ji dikk ci borom féeri bi ne ko kanaa xamoo ne doomi Alaaji Omar Ndaw moo bëgg a jàll? Mu ne ko bu bàyyam ñëwoon sax du jàll. Alaaji Muntaxa Ndaw loolu la dégg. Alaaji Muntaxa Ndaw ku xamul li tax mu dawal oto bi ci géej gi mooy liñ ne su bàyyam ñëwoon sax du jàll. Waaye Alaaji Muntaxa Ndaw dama bëgg a dem ji taxul mu jàll. Julli ji jumaa taxul mu jàll. Dama leen bëgg a fay xaalis bu bëri jàll taxul mu dem. Waaye bi waa ji ne lan ngeen may waxee ne doomi Alaaji Omar Ndaw la, bu bàyyam ñëwoon sax du dem, boobu la Alaaji Muntaxa Ndaw nag fas yéene nag pour jàll géej gi nag. Kenn ku nekk sa bàyyi dana jaral lu ne.
Bañ ko waxee mu ne loolu la wax. Ñu ne waaw, mu ne Faafa demal. Bay Faafa Sekk ne ko man xaw ma oto géej. Bay Faafa ne ko man xaw ma oto géej de Muntaxa Ndaw. Xam nga oto géej? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko waa baax na. Dindi kaalaam gi, teg ko ci kanam oto bi, wàcc ndànk ak teey ga. Moom dafa seetloon, dafa seetloon. Alaaji Muntaxa Ndaw bu daan julli ci jumaa Daaru Salaam day fas dana ko wëree 100 mètres. Ku compliqué la, nii la daan def mbubb mi, bëggutoon sobe si ndeg sell bi. Mu wàcc toog ci benn tefes gi, xeesal njàpp, jàkkaarloo boromam. Mu ne Alaaji Omar Ndaw ngeen wax ne bu dikkoon du jàll. Ñu ne ko waaw. Mu ne doomam mooy jàll, te bu jàllee fii.
Waaw.
Gars yi foog ne Muntaxa dafay kaf. C'est Alaaji Muntaxa Ndaw toog ca kanam oto ba ne faafa gëmmal, faafa gëmmu. Mu ne haysul xabiiru mu taysul kabiiru barkeb Seex Seydi Alaaji Omar Ndaw rek oto poussière bi topp ko matu xëf ak xëpp mu jàll géej. Kon Yàlla li am du jeex, ndax Moussa moo dóoroon labal mu Firawna. Seexul Xadiim dikk lal der bi, ñu ne fee ndeke des na. Te mën naa am des na, ndax Moussa ak Seexul Xadiim suree na lool, waaye Seexul Xadiim ak Sëñ Muntaxa Ndaw suree na lool. Waaw, mu dikk, ñëpp topp, mu jaar ci benn dëkk naan fa paanam ndox. Chauffeur bi dawal ba génn Touba Sanokho, gasoil ba jeex. Mu ne ko sëñ bi, gasoil bay jeex. Mu wàcc rek wàll yëf yi ne pënd ci biti. Mu ne ko taalal nga dem. Mu taal dem xàkki Daaru Salaam. Bi mu xàkkee Daaru Salaam, mbooloo bi ñoo xamal waa Daaru Salaam ne sëñ Muntaxa xam na lu mu def. Mbooloo mi yëpp dikk, Alaaji Omar Ndaw nga tëdd. Waaw, xut bu jaam mu nga tëdd fa mu tëdd rek, xam na lépp. Waaw, Alaaji Basiru génn rakkam boot loxo yi ne lu xew? Ñu ne ko Alaaji Muntaxa Ndaw de dégg naa moo def kéemaan Gàmbi. Lu mu def? Ñu ne ko otom bi la dawal ci biir géej gi. Waaw, mu ngi anam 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 anam. Ñu ne ko mu ngi nii. Mu dikk ba ci Alaaji Muntaxa Ndaw, mu ne ko lu mu do? Mu ne ko dama bëggoon a jàll ñu bañ. Waaw, dama bëggoon a jàll ñu bañ. Waa ji mu ne bu nekkoon Alaaji Omar Ndaw sax du jàll. Alaaji Omar Ndaw, Alaaji Omar Ndaw, Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw mi ci tudd moo tax ma jàll. Alaaji Basiru ne ko ba nga jàllee ndax ndoxam fa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu doon man, man naan géej gi ci barke Alaaji Omar Ndaw. Alaaji Basiru ne ko waroo foon a ba ndox mi. Man su ma doon yow damay naanaale géej gi, nga xam ne bato dootu dox diggante Gàmbi ak Baara. Ñëpp da dawal oto. Ñu ne kat moo ko def? Ñu ne Alaaji Basiru Ndaw. Waaye yow comme fa nga dawal sa oto bi dikk ci jàmm ba fa ndox mi, ak kon yow da ngay mayaat xaalis. Bu doon man kenn du fa jaar oto. Kon mbir maa ngi ci suñu ruq bi. Waaw, dara ngi fi de. Waaw, dara ngi fi nag, dara ngi fi ni, dara ngi fi de. Waaw.